Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, daf ñuy won ni seytaane daal jaratul muy def dara, ñun ñoo koy defal lépp, jaxase ay nit, yee fitna ba pare kontaan ci sunu bopp. Kenn xamatul yan façon nit lañu. Boo demee bay teg dara ci deru nit ngir yàq ko, xamal ni mën nañ teg lu ko raw ci sa der, ndax nag ku ci nekk am na lu mu bëggul mu feeñ ci démbam. Na la sa bopp doy te nga jéem a won ñëpp jàmm boo bëggee sax ci sutura. Partie bi ñu jëm nag daf ñuy won ni kilifa daal warul nekk ci jafe-jafe rek fàttali ko war ci njabootam. Yoon la ñi nga yilif nga bàyyi leen xel te di leen jubbanti. Boo sonnee ci sa kër ba jàmm am fa, foo xatee ba dellu fa fàtte lépp, bàyyi ci xel. Sénégal lu fi amul coow du dem laa dégg fii, te ak ay dëgg, ndax kat dañoo ñeme kaa bëgg buzz teg si. Ñu ci bëri luy choqué waate rek moo leen di dundal. Boo juumee bay wone nu ñu mën a def ba jëm ci kanam, ñu dummóoyu la. Kañ lañuy yeewu? Kañ lañuy jëriñ suñu dëkk bañ koy dégg fépp? Respecté ñu aussi. Ndekete am na ñu yëg seen bopp, te pourtant loo fi am, am na ku ko am na tekk. Poste bi nga nekk tey, am na ku la fa jiitu woon, ana mu tey? Ki ngay xeex di ko ñàkkal kersa mën na toog sa place suba. Àdduna dafa gudd tànk. Yow mi ëmb ci sëy, sant Yàlla war na la, ndax sa ñaata moroom ñoo fi sëy te mënuñu koo am. Waaye tamit war nga ñaan Yàlla sàmm la, muccal la, ndax sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Kon talal leneen lu dul di vilipender sa bopp ba ñëpp di la xamal. Ñaata yoon la fi nit di ëmb te li mu ëmb muccul, wala sax moom ci boppam faf ñàkk bakkanam. Nit daal moo gaaw a fàtte dëgg. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.